As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ci Pango fasalu ahla zikri, seen mbokk la Sëriñ Fallou Mbacké. Maa ngi nuyoo waa tey siyaare di jiital ci nuyoo bi kilifa gu mag gi Sëriñ Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddal fan wi te wéral cër yi. Di siyaare bu baax a baax Sëriñ Mourtala Mbacké Abdou Samad ak mboolem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu. Kon bu ko defee ñu ñëwaat ci leçon bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen talaata gu jot ak àjjuma gu jot ci waxtu wi nii, muy di jéem a nafar lañ koy tuddee téere bi nga xam ne mooy al Muwatta, te ki ko taalif al imam Malik mi nga xam ne tim ngiram ñun moom lañuy sukkandiku. Téere bi nag ni nga ko waxee woon téere fiq la, waaye téere usul la, wala boog téere xadis la. Li siiw rek mooy ñu ne téere xadis la ndax ahadis yi ci ñëw, waaye téere fiq la ci ku ko xam, ndax daanaka sax liy jubluwaay ba dëgg-dëgg mooy fiq nga xam ne moom la ñuy jëlee ci biir xadis ya. Naka noonu téere usul la comme ni ko Ibn al Arabi di waxee, ndax yu bëri bëri ay xawaad usul yi day feeñ ci biir téere bi. Tey ñu war a tàmbalee ci li wax ne wa haddathana an Malik an Zayd ibn Aslam anna tafsira hadihi al aya. Kon tey foofu la ñu war a tàmbalee. Mu wax ne wa haddathani an Malik an Zayd ibn Aslama anna tafsira hadihi al aya ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayni anna dhalika idha qumtum min al-madaji'i ya'ni an-nawm. Hadis bi Imam Malik mi ngi ko jëlee ci Zayd ibn Aslama, moom romb nañ koy yoon, waxoon nañ ne ci taabi'in yi ci la bokk. Moom nag waxoon nañ ne ku am xam-xamu tafsir la, bal wax nañ ne bind ci ab téere, ndax daa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo taxaw woon Ubay ibn Ka'b di saxaabi bu siw, nga xam ne bokk na ci ñeent ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne na ngeen jëlee ci ñoom alxuraan, maanaam ngir seen rafetu jàng ak seen dégg ci alxuraan. Xadis bi mi ngi ci Saxiixul Buxaari, moo wax ne xudul qur'aana min arba'a min Abdillahi ibni Mas'ud wa Salim mawla Abi Xuzayfa wa Muxaas ibn Jabal wa Ubay ibn Kaab. Ubay ibn Kaab moom nag moom Zayd ibn Aslam yab dongam la boo xam taxoon naa moo ab diir, moo tax moo amoon xam-xamu tafsir. Xadis bi li wax na dafa wax ne Zayd ibn Aslama dafa wax ne maanaam aaya bii nii mooy yaa ayyuhal laziina aamanu izaa qumtum ila salaati, nga xam ne mooy li nga xam ne moo leen tudde ayatul wudu, nga xam ne mooy jàngale njàpp ci alxuraan. Dafa wax ne maanaam mooy ay idaa qumtum min al madaaji' yaani an-nawm, maanaam idaa qumtum li mu bëgg wax mooy bu fekkee ngeen bàyyikoo ci nelaw, ngeen bàyyikoo ci tëddukaaye di nelaw bëgg a jëm ci julli ga, boobaa nag faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy déggiinu Zayd ibn Aslama, mooy ne laay bi idaa qumtum da ciy jublu rek ku ngeen bàyyikoo ci nelaw. Xëy na li ko waral li ko tax mu jàpp ne loolu lay tekkale, ndax bu fekkee yeneen xeet toj yi tudd na ko ci biir laay bi, kon day mel ne kon lii daf koo jagleen nelaw, ndax yeneen xeet toj yi bu fekkee da ngaa tojle mi ngi koy tudd ci biir aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti aw lamastumu nisaa, comme ni mu ko cité foofu noonu. Moo tax kon bii ay nelaw la ci jublu. Loolu nag wuute ak li nga xam ne moom la ñu ëpp ci salafu saalih di wax ne laay bi maanaam képp koo xam da ngaa jug jëm ci julli te fekk yuróom njàpp yoo lay waxal, idaa qumtum ila salaati ay muhdisiina, maanaam bu fekkee da ngeen a tojle ba noppi jëm ci julli, ñooñu lay wax. Ñu bëri ci waa salaf ñooñu la ñuy wax, donte ñaari wax yi day mel ne taxul mu dàqonte, waaye teewul sax am na ñu wax ne maanaam laay bi deesu natt la dara, maanaam képp koo xam ne da ngaa jug jëm ci julli rek yow lay digal nga dem jàpp ji. Boobaa nag kon baa day nekk ñaar, maanaam digle gi ñëw na ci képp koo xam ne da ngaa jëm ci julli, waaye bu fekkee day koo xam ne amutum jàpp moom boobaa day nekk loo xam ne lu war la ci moom. Bu fekkee koo xam ne amoon nag jàpp nag moom mu nekk loo xam ne luñ sopp la. Am ñeneen ñu wax ne laay bi ci njëlbeen dafa nekkoon loo xam ne képp koo xam ne da ngaa jug jëm ci julli rek day war nga jàppaat, moo xam yor nga jàpp wala boog yorum jàpp. Ginnaaw ba nag ci lañ ko fool laat koy nasxu, mu nekk loo xam ne rek day nekk koo xam ne day war ci koo xam ne yorutum jàpp, nekk luñ sopp ci koo xam ne yor nam jàpp. Ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo koy dëggal xadis bi nga xam ne Muslim nettali na ko ci saxiixam, boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara def julli gu nekk daf koy jàppal. Loolu moo nekkoon aadam, julli gu ñëw rek day jàpp moom, nga xam ne du jàpp benn jàpp di julli ñaari julli. Biñ ñëwee ba ca bisu fatuhu Makka nag mu julli juróomi julli ci benn jàpp, julli bis bépp da koo julli ci benn jàpp. Seydina Omar daan ne ko tey def nga loo xam ne dawoo ko def, Mu ne ko hamdan faxaltuhu, maanaam tig tey laa ko def, maanaam da koo def ngir wane ne léegi loolu lu dagan la. Moo tax kon xëy na dëppoo nañ ci ne nit ki bu fekkee dafa jug jëm ci julli, li gën mooy mu yeesal ak njàpp bu fekkee na njàpp, waaye dëppoo nañ ci ne it dagan na mu jullee ci benn njàpp ay julli yu bari bu fekkee njàpp maa nga moom ba léegi. Mu tekki ne qaala Yahya qaala Malik al amru indana annahu la yatawaddau min ru'aafin wala min damin wala min qayhin yasilu min aljasad wala yatawaddau illa min xadasin yaxruju min zakarin aw duburin aw nawmin. Mu wax ne Yaxya nee na, Imaam Malik nee na al amru indana googu nag maanaam jublu ci li nga xam ne moo lañ dëppoo ca Madina, ndax lii am na ci loo xam ne wuti nañ ca foofee ca Madina, lu mel ne bor yi wuute gi def caa bëri waxataa foofee ca Madina. Waaye da wax li nga xam ne daal moom la jàpp mu Imaam Malik ci masala yii nii nga xam ne moom la lëngal ci ijtihaadu boppam, mooy ne njàpp yii du ko waral, mooy yim lim fii mooy bori ak deret joo xam day génn wala dëtt joo xam day yol, deret ju yol wala dëtt ñoo ci yem. Daan ne li nga xam ne daal ci la njàpp war mooy loo xam ne am toj la, toj moo xam day génn bàyyi ko ci zakara wala boog mu bàyyi ko ci dubur wala boog nelaw. Bu fekkee bor yi moom danañ ci ñëw ndax moom dana ko beral bunt ca kanam ak kanam incha allah wax attey bor yi. Waaye bor yi li nga jàpp fii mooy ne du yàq njàpp ci mazhabu imam Malik, te naka noonu mooy mazhabu Ash-Shafi'i, mooy ne bor yi du yàq njàpp. Ñi nga xam ne ñoo ci wute mooy ku mel ne masalan Abu Hanifa ak yu mel noonu, danañ ci ñëw ci seen mazhab boobu ak lay yi nga xam ne moom lañuy lay. Bu fekkee naka noonu deret joo xam day génne di yol wala boog dëtt ju yol, naka noonu mazhabu Malik ak mazhabu Shafi ñëpp ñoo ci am, mooy ne du yàq njàpp. Loolu Abu Hanifa moom moo ci wute ak ñi ànd ak moom. Imaam li wax fii mooy njàpp li nga xam ne moom moo koy waral mooy loo xam ne day bàyyeekoo ci sàkkara. Li bàyyeekoo ci sàkkara rek mooy lu mel ne gaanuwaay muy bawlu, wala lu mel ne masiyu wala wadiyu wala boog maniyu ci yenn ci ay xaalaatam, bu fekkee dafa génn te ënt ak bànneex ba baaxoo génne, wala boog loo xam dafa bàyyeekoo ci dubur. Lu bàyyeekoo ci dubur moom ñaar la, mooy xayta ak li ñuy wax ngelawal wala boog nelaw. Nee na yii mooy yi nga xam ne mooy yàq njàpp. Waaye loolu nag xëy na mën na ci yéeg lu mel ne laal sàkkara ci mazhabam da yàq njàpp, laal sàkkara dana ci ñëw. Naka noonu lu mel ne laal jigéen al mulaamasa na ko laay boo waxee woon, ñaar yooyu ci la bokk, donte tudd ko fii nii. Bal boo demee ca riwaaya bu Ibnu Bukayr, riwaaya Muwatta bu Ibnu Bukayri, moom daf caa teg aw nawmin aw mubashara, mu daal di yóbbaale laal googu ñuy wax, mooy boo laalee jigéen ci biir bànneex wala nga am ko ca. Li nga xam ne moom ngay jàpp fii xëy na ngir mu noppal la, nga xam ne masalan boo xamee lu bëree bëri ci wuute da nga ko xam njëkk ñuy àgg ca ci yenn yi di ko gën a yaatal, mooy ne war a xam dañoo am ñetti wax wala boog dañoo am ñetti déggin ci li nga xam ne moom mooy yàq njàpp. Malik ak Shafi'i, Malik li nga xam ne moom la ci wax ak Shafi'i ak Abu Hanifa lu ci nekk bokkuñu. Bu fekkee ku mel ne Malik moom day sàmmante ñaari mbir ngir njàpp moo mën a yàqu, mooy ne day bàyyeekoo ci benn ci ñaari génnewaay yi ñu xam, naka noonu mu nekk loo xam ne moo fa baaxoo génne. Ñaari génnewaay mooy ak zakar ak dubur, comme ni nga ko xamee, te mu nekk loo xam ne dafa baaxoo génne. Dafa baaxoo génne wax nañ ko léegi, mooy bu fekkee zakar dafa baaxoo génne mooy lu mel ne al bawlu ak masiyu ak wadiyu ak maniyu fii baxari xaalaatihi. Bu fekkee nag dubur dafa baaxoo génne mooy ar riix ak xayta. Ñaar yooyu kon yooyu bu fekkee moo fa génn te yooyu moo fa baaxoo génne, boobaa yooyu mooy yàq njàpp. Mais moom leneen fa beneen soobee fu mu génnaat ci yaram wi du yàq njàpp. Masalan nit ki kon ci nga xamee ne kon dereet ak ay xeeti dëtt ak wala yu mel noonu du yàq njàpp bu fekkee dafa génn ci yaram, ndax bàyyiwugul ci génn waay yi nga xam ne fa la baaxoo génne. Naka noonu it génn waay yi mooy lu mel ne sàkkar ak dubur, bu fekkee la fa génne baaxoo faa génn, lu mel ne masalan ay sax moo fa génn, wala lu mel ne deret moo fa génn, wala ay doj wala yu mel noonu, lu mën a doon du yàq njàpp. Kon mazhabu Imaam Malik li nga xam ne moom la jàpp nga moo yàq njàpp mooy day nekk loo xam ne day génn ci benn ci ñaari génn waay te nekk loo xam ne moo fa baaxoo génne, njàpp ma mën a yàqu. Bu fekkee nag ku mel ne Imaam Shafi moom li nga xam ne moo lay sàmmontee rek mooy ñaari génn waay yi, mooy almaxrajaan yi, mooy azzakar wa dubur, lépp loo xam ne génn na fa rek day yàq njàpp. Nga ne moom du ko tënk ci mu nekk la fa baaxoo génne, moo xam day dafa baaxoo génn li ñu waxoon léegi man ay mesures yu mel noonu, waaye naka noonu bu fekkee la fa génn baaxoo faa génn it bu baax day yàq njàpp ma. Masalan nit ki bu fekkee dara daa génn ci sàkkaram lu mel ne sax wala lu mel ne deret wala lu mel noonu yëpp day yàq njàpp. Kon li muy sàmmonte rek mooy ñaari génn waaye moom li yàq njàpp mooy loo xam dafa bàyyi ko ci ñaari génn waaye, wala leneen loo xam dafa bàyyi ko feneen, lu mel ne deret yoo xam dafa génn ci yaram wi feneen, boobaa du yàq njàpp. Kon moom gis nga ko lenn lay sàmmonteel mooy ñaari génn waaye. Bu fekkee ne Abu Hanifa nag moom du sàmmonteeg ñaari génn waaye, du sàmmonteeg dara, mooy li muy sàmmonteeg rek mooy sobe si génn, sobe ak fu mën a génne ci yaram wi. Moo tax moom Sobe saa bu génnee ci yaram bi rek ak lu mën a fu mën a génnee, maxataa kon deret bu fekkee day génne ci di yol wala ay dës wala yu mel noonu, boobaa day yàq njàpp. Lii boo ko jàppee seen wuute daanaka da nga ca xam lu bëree bëree bëri. Teewul nag bu ñu àggee ci yenn lu mel ne ay borek yu mel noonu danañ ci gën a taxaw, gën caa yaatal. Waaye lii mooy seenu wuute, wala boog fii lañ déparé. Bu fekkee Imaam Maalik day sàmmanteeg ñaar yëpp, day sàmmante ñaari génn waaye sàmmante la fa baaxoo génne. Imaamu Shafii moom ñaari génn waaye dong lay sàmmanteel. Bu fekkee ne imaam Abu Hanifa moom day moom du sàmmanteeg dara, maanaam maadaama sobe dafa génn rek boobaa day war njàpp. Kon loolu boo ko jàppee lu bëri ba da nga ko jàpp incha allah. Li mu ci rek daane wa haddasani an Malik an Nafi an ibn Umar kaana yanaamu jalisan summa yusalli wala yatawadda. Dafa ne ba léegi Malik jëlee na ci Naafi mu jëlee ci Ibn Umar mu wax ne daana nelaw toog ginnaaw ma daal di julli te du jàppul. Lii day delluwaat ci liñ darsu bi nga xam jàlloon nañ ko ajuma gi jàll, mooy ndax nelaw day yàq njàpp wala déet. Waxoon nañ li nga xam ne mooy mësa Imaam Malik mooy moom day xool jëmmi nelaw ga rek, nelaw ga mooy sifatu nawm, day xool ndax dafa diis wala diisul. Bu fekkee day nelaw yi diis njàpp ma yàqu na, bu fekkee diisul nag njàpp ma du yàqu. Waaye am na ci waroon xam yoo xam dañuy xool sifatu naim, maa nit ba muy nelaw naka la nelawee. Ñu wax ne bu fekkee masalan ba muy nelaw dafa toog njàpp mooma baax na, bu fekkee naka noonu dafa taxaw baax na. Waaye nelaw ya yàq njàpp mooy koo xam da ngaa tëdd daal di nelaw, loo xam ne mooy mësabu Abi Hanifa, mooy mësabu ñu bëri bëri ci war a xam-xam yi. Waxoon nañ it bokk na li leen dëggalal mooy xadisu wala asaru Seydina Omar ba nga xam romboon nañ ko ci ajuma gi jàll, mais la waxoon ne isaa naama ahadukum muttaji'an falyatawadda ak yu mel noonu. Naka noonu it asaru Ibnu Omar bi it day xaw a jamtale ñaar yëpp, ndax dafa wax ni dafa toog daal di nelaw mais ginnaaw ba jàppuwul. Bu fekkee mësabu Maalik ñoom nañ koy déggee mu lañ ñaan nelaw yi moo woyof, masala dafa toogoon nii rek di nelaw di xaw a jeexu rek, mais nelaw yi nekkul nelaw yi diis moo tax mu julli te jàppuwul. Waaye bu fekkoon nelaw yi dafa diis doonte dafa toog teewul njàpp ma yàqu na, faaw dafa war a jàpp jiwaat. Bu fekkee ne waa Kuufa moom dañ naan la li tax jàppuwul mooy dafa toog nelaw, waaw ñoom duñu xool wax nelaw diis na diisul, maadaama dafa toog nelaw rek kon bu waa moom njàpp ma yàqul. Waaye fekkoon dafa tëdd nag bu waa ci la njàpp ma doog yàqul. Loolu taxawoon nañ ci leeral ko ci darsu bi nga xam ne moom moo jàlloon. Kon mu mel ne noppi na ci buntu boobu noonu. Buntu boobu nag mi ngi doon jàngale masalan li waral jàpp yu mel noonu. Mu bëgg a ñëwaat ci beneen buntu nag. Buntu bi daf koo jagale li nga xam ne mooy ndox mi nga xam ne moom ngay jàppoo, maanaam jëmmi ndox ak àtte yi ci aju yu mel noonu. Mu tuddee ko at tahuru lil wudu, at tahur bil fathi, maanaam jëmmi ndox bi nga xam ne moom ngay jàppoo, loolu la bëgg wax ci buntu bi nii, àtteem ndox. Mu tàmbale ko ci xaddasani Yaxya an Malik an Safwan ibni Sulaymu an Sahid ibni Salamata min ali bani Azraq an al-Mughira ibn Abi Burdata wa huwa min bani Abdiddar annahu samiha Aba Hurayra yaqulu jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal. Xadis bi Imam Malik mi ngi ko jëlee ci Safwan ibn Sulaym. Safwan ibn Sulaym nag moom ñu ngi ko daan dàkkantale Abi Abdillah, moom nag fiqa la. Imam Malik nekk na jëlee ci moom ak ku mel ne Sufyan as-Sawri ak Sufyan ibnu Uyayna ak mbooloo. Ibnu Saad nee na fiqa la, ku bëri xadis la, jaamukat Yàlla la woon. Moom nag moo ko jëlee ci Saxiid ibni Salamata, mu bokk ci al Banil Azraq. Moom nag An-Nasaa'i nee na fiqa la, maanaam taw seex na ko, donte Ibn Abdul Bar day wane ne majhul la, ndax nee na xamuñ kenn ku nekk li ci moom ku dul Safwaan mii nii. Donte wax jooju fiihi nazar, ndax ku mel ne As-Suyuti ci Tanwir Hawalik radd na ko, wane ne am na keneen ku nekk li ci moom koo xam ne mi ngi tudd al-Jallaax Abu Kabir. Boo demee ca Mustadrak al-Hakim da nga koo fekk. Kon nekkul koo xam ne majhul la, te na kon wax naa léegi ne An-Nasaa'i tawfiq na ko. Kon mooy Saxiid ibni Salamata, moom mi bokkoon na min ali banil Azraq, donte xibaara boobu day wut ñu ko jàngee. Am na ñu def min ali banil Azraq, am ñu def min ali binil Azraq, am ñu def min ali Azraq. Loolu boo demee ci Istiskar bi Ibn Abdul Bar dana ko fa tanbih, waaye dawa na yëpp rek maxnaa yi surewul. Moom nag moo jëlee ci anil Muxira ibnu Abi Burdata, mu jëlee ci Muxira ibnu Abi Burdata. Moom nag moo jëlee ci al Muxira ibnu Abi Burdata, moom mii tamit ci taabi'aan yi la bokk. An-Nasaa'i tawfiq na ko, wane ne siqa la. Moom nag waxu min bani Abdiddar, min bani Abdiddar ne comme ni ko Yaxya waxee nii dañ cee am wuute, ndax boo demee ca riwaaya bu Ibnu Waddah day wane ne moom bokkul ci banu Abdiddar. Moo tax moom ci riwaaya bi nga xam ne moom nekk li ci Muwatta xibaar bi daf koo dindi, maanaam ñëwu ci. Léegi nag moom moo wax ne samiha Aba Hurayra yaqulu jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qala ya rasulallah inna narkabu fi lbahr wa naxmil maana alqalila min alma fa in tawaddana bihi atishna afa natawaddau bihi fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam huwa tahuru mauhu alxillu maytatuhu.
Xadis bi dafa wax ne wala boog waay Al-Muxira moo déggee ci Abu Hurayra moo wax ne dafa am benn waay bu mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ne ko: yaa Rasulallah, ñun de dañuy maanaam ay mool lañ yoo xam dañuy nekk ci biir géej gi ay fan di maa li ñu yor ci am ndox nag day néew, maanaam ndox mu néew lañu yóbbaale, te bu fekkee dañ cee jàppoo moom ndox moom dañuy mar. Léegi ndax mën nañoo jàppoo ci ndoxum géej gi? Loolu may laaj bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko géej day am ndoxam laab na, naka noonu méddam laab na. Kon xadis bi maanaam loolu lay wax, maanaam liñ ciy déggee nag mooy ne kon ndoxum géej laab na, naka noonu am méddam laab na. Bu fekkee ne ndoxum géej ci boppam, bu fekkee ndoxum géej moom jàppal ne daanaka amul ak wuute ci ne laab na wala laabul, bal wuute gu ndaw moo ci amoon ci jamonoy saxaaba yi, ndax nett nañ ku ci mel ne Abdullah ibn Amr ibn al-As ak ku ci mel ne Abdullah ibn Omar ñu wax ne waree su cee jàpp. Ndax boo demee ca musannaf bu Ibn Abi Shayba nettali na bi isnaadihi ñu jëlee ci Abdullah ibn Amr mu wax ne maa'ul bahr laa yujzi'u min wudu'in wala janaaba, inna taxta al bahri naaran summa maa'an summa naaran. Dafa wax ne ndoxum géej maanaam mënee su cee jàpp, mënee su cee song janaba. Ndax li waral nee ne géej am ndox la moo xam ne sawara day nekk ci suufam. Naka noonu it nettali na même Ibn Abi Shayba ci musannaf boobu mu jëlee ci Ibnu Omar moo wax ne at-tayammum ahabbu ilayya min al wudu bi maa'il bahr. Nga xam ne kon day mel ne ñoom ñaari saxaaba yi muy Abdullah ibn Amr ibn al-As ak Abdullah ibn Omar lañ nettali jëlee ci ñoom ñu wax ne ndoxum géej mënee su cee jàpp wala bokk dañoo sib ko ci jàpp. Waaye ñoom seen xilaaf boobu charge la, maanaam kenn d'accord ci ak ñoom, moo leen borom xam-xam yëpp tàmbale ko ci saxaaba yi ja wàcc ci taabi'in yi ak ahimmatul ulama waaye fuqaha wal amsaar ñëpp tëppoo nañ ci ne ndoxum géej laab na. Ndax xadis bi bokk na li ñu sukkandiku mooy huwa tahuru maa'uhu, ak tahur bu ñu ko waxee mooy ndox moo xam ne laab na ba noppi mën a laabal, ni ko Alxuraan waxee wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahuran, maanaam tahiran fi zaatihi mutahiran li ghayrihi, maanaam moom ci jëmmi boppam laab na, naka noonu mën naa laabal. Léegi nag li ñu cee daan alxillu maytatuhu, boo xoolee saxaabi bi moom bi muy laaj li mu doon laaj rek mooy ndox mi la doon laaj boo xam ne laab na wala laabul, mënees ne yàqu wala déet, waaye laajul medd mi. Waaye yeneen di salama dafa jàll ginnaaw ba nga ko xamalee ndox mi laab na baagal, daf caa teg daan na ko ab meddam it laab na. Loolu nag ku mel ne Ibn Arabi day wane ne loolu mi ngi bokk ci mahasinul fatwa, maanaam ki nga xam ne mooy mufti bi, maanaam war naa xool, war a bokk lépp loo xam ne jàpp na ne kii laaj war na koo xam ca la muy laaj rek daf ko war a wax. Ndax boo xoolee masalan ki nga xam ne moom moo umpale ndoxum géej, comme ni ko Ibn Arabi waxee, jàpp na ne kon li mu war a gën a umpale mooy meddum géej. Ndax bu fekkee ndox ma sax xëy na amaan na te amul luy ñëw di tere am ndox mi mel, waaye bu fekkee medd comme ni nga ko xamee alxuraan ñëw di ko tere, xamoon nañu kon medd moo desu ko lekk. Kon maadaama jëmmi ndox ma rek ump na ko, kon jàpp nañ ne medd mi war na ko ump. Yéen sama xam gi mu xam ci moom loolu, nga xam masala ñoom dañuy nekk ci géej gi di fi yàgg, ci seenu ndox day néew, naka noonu seenum yóbbulu muy seenu lekkit mën naa néew, te boobaa danañ soxlaa xam ndax jëmmi géej la fa nekk laab naan déet. Looloo tax nag mu daal di jàll daat koy xamal ne ko medd ma it laab na, nga xam ne masalan même bu fekkee amoo yóbbul wax mën nga caa lekk, ba la neexee mën ngay rëbb ci géej gi di ko lekk. Kon meddum géej laab na. Bu fekkee ne meddum géej moom it moom am na ak wuute ci waroom xam-xam yi. Bu dee meddum géej li nga xam ne moom la jumhur wax mooy ne laab na, maanaam géej bu fekkee meddum géej ne bu ñu ko waxee masalan mooy loo xam ne day dund ci biir géej gi, lu mel ne jën yaag yu mel noonu nga xam ne ci biir géej gi lay dund, boobaa meddam laab na, ndax li mu wax ne alxillu maytatuhu, loolu mooy mazhabu jumhur. Ki nga xam ne moo ci wuti nag mooy ku mel ne Abu Hanifa, moom dafa wax ne meddum géej laabul. Masalan bu fekkoon ne dañoo gis rek nga ñëw ci tefes gi de fekk fi aw jën woo xam ne dafa faatu nga xam ne réyoo ko, boobaa moom day wane ne laabul. Waaye li nga xam ne moom la jumhur wax moo gën a dëgër mooy ne laab na, ndax bokk nañ xadis bi alxillu maytatuhu. Li nga xam ne moom mën a déggee ci ndox ma sax moom mënu su koo déggee ci medd mi. Ndax bu fekkee ndox mën nga ne nit ñi dañ caa loru moo tax mu wax loolu, mu ne leen laab na. Waaye fekkee boo xoolee ñoom laajun medd mi, te moom daf caa xataf ne alxillu maytatu, wane ne medd moom laab na. Naka noonu boo demee ci Alxuraan li wax ne uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum. Saydul baxri wa taamuhu, ki nga xam ne mooy Seydina Omar ibn Xataab daf koo firé daan ne saydul baxri mooy loo xam ne da nga koo rëbbal sa bopp, bu fekkee taamuhu nag mooy loo xam ne dafa faatul boppam. Kon gis nga ne Seydina Omar noonu la déggee laay boobu noonu. Kon loolu it dalil la ci ne kon meddum géej lab na. Kon loolu la jumhur wax. Benn Abu Hanifa rek moom moo ci wute. Bu fekkee ne meddum géej ñi, bu fekkee mësa bi dañ koy xaaj ñaar, wala bokk mënees na ko déggee ñaari anam. Ndax bu fekkee daa am rabu géej goo xam ne moom ci géej dong lay dund, nga xam ne moom mënu dund ci jéeri ji, lu mel ne ay jën wala yu mel noonu, loolu moom wuute amu ci ne moom meddum lab na. Bu fekkee nag rab boo xam ne léeg-léeg day dund ci géej gi léeg-léegi, waaye moom mën naa dund ci jéeri yi lu yàgg-yàgg, mooy lu mel ne mbottu wala lu mel ne gisi wala lu mel noonu, Boobu moom it xaw nañ caa wuute, waaye li nga xam ne moo wér ci mazhab bi mooy ne moom it méddam laab na. Bu loolu jàllee nag, méddum leneen lu bokkut ak méddum géej moom it dañ koy xaaj ñaari xaaj. Masalan boo jëlee xaywaan boo xam ne barri la, maanaam moom ci jéeri ji lay dund, day séddale ko ci ñaari xaaj. Maanaam benn mu am loo xam ne deret joo xam ne day yol, wala mu ñàkk am deret joo xam ne day yol. Bu fekkee xeeti xaywaan yi nga xam ne amul deret ji yol, mooy lu mel ne weñ wala lu mel ne xeeti soccet yi wala gunóor yi nga xam ne boo ko reyoon ni amul deret joo xam ne day yol di génn, bu fekkee lu mel noonu la ci mazhab Imam Malik bu méddee laab na laab. Waaye laab googu nag moom laabu mën naa julli la, maa du laabu mën a lekk, ndax bu fekkee réyoo ko da ngaa ñu fekk mu faatu boobu mënoo ko lekk. Waaye nag li nga xam ne mooy laabu mën a julli moom la ñu wax foofu noonu, nga xam ne war nañu laab na. Waaye Imam Shafi moom moo ci wute wane ne loolu méddam sobe la, laabul. Bu fekkee nag méddum loo xam ne moom dafa am deret ju yol moom boobaa ñëpp dëppoo nañ ci ne moom laabul, sobe la. Léegi nag jëmmi ndox ak wuute yi nga xam ne moom la ci waroon xam-xam wuute, maanaam ndox ka leen koy jàppee loo xam ne soppeeku na wala déet. Am na tënk boo xam ne mën nga cee jàpp li ma la waxoon léegi ci ginnaaw, ci boo bëggee xam li nga xam ne mooy yàqum jàpp wala yàqul jàpp. Waaye jëmmi ndox it boo bëggee xam ba am sobe na wala soppeekuwul, tënk bii boo ko jàppee lu bëree bëri ci wuute yi ñëw dana yomb ci yow ngir nga xam wuute yi ci war a xam wuute. Ba ci njëkk mooy bu fekkee waa Kuufa, te bu ñu ñëwee waa Kuufa rek mooy mazhab Abi Hanifa ak ay taalibeem, ñoom dañuy wax ne ndox mu bëreeg ñàkk bëri ñoo ci am, saa boo xamee ne sobe tàbbi na ca ndox mooma baaxul. Allahumma lu dul dafa bëri ba bëri ba mel ne géej masalan, wala dex, wala bëri goo xam ne dañ koy natt ci masalan ke maa mënoo ko yëngal, masalan boo yëngaloon beneen cet la mënul royaat bàgg ca beneen cet la, loolu mooy bëri ga. Waaye maa daama tullul noonu agul noonu ci bëri, ndox ma saa bu ci sobe demee lu mu néew néew donte soppi ko daf koy yàq. Loolu mooy mazhab Imam Malik, wala boog maa ngi jum mazhabu Abu Hanifa ak ñi nga xam ñoo ko topp muy waa Kuufa. Ñoom nag ndax ñu seetee ndox mu bëri mooy xadis bii nii, mooy huwa tahuru maa'uhu, maadaama dafay seetee ndoxum géej, kon dañuy wax ne loo xam ne mëne su koy xaasa ndoxum géej nga xam ne bëriwul baagu foofu, boobaa ndox mu ci dem daf koy yàq. Lii mooy mazhabu waa Kuufa. Bu fekkee nag mazhabu Shafii ak mazhabu Ahmad ibn Hanbal ñoo bokk mazhab ak ñi ànd ak ñoom ci war a xam-xam yi, ñoom dañuy wax ne ndox bu fekkee dafa néew boobaa sobe bu ci demee daf koy yàq, moo xam soppi na ko wala soppiwu ko. Bu fekkee ne ndox mi dafa bëri nag moom sobe sax su ci demee du ko yàq lu dul ne daf koo soppi. Ñoom nag sobe si néew ñu ngi koy tënk ci li ñuy tuddee al xullataani. Xullataani ñoom dañuy wax ne nag mi ngi tolloog 500 ritl la woo xam ne ritlu Bagdaad yi la, maanaam daf bàyyi ko Bagdaad. Kon loolu xeet nattukaay la boo xam ne bu ñuy wax ritl la, lu fekk ndox ma àggul foofu rek sobe bu ci demee lum néew néew daf koy yàq. Bu fekkee ne xas na ëpp nag moom deesu ko yàq lu dul ne dafa bëri. Bu fekkee nag mazhabu imam Malik, mazhabu imam Malik moom dañ ci am ñaari wax yu wute. Ndax bu fekkee da ngaa dem ca madrasa al misriya, mooy ñoom Ibnul Xaasim, ñoom Ashhab, ñoom ñoonu Abdullah ibn Abdul Hakam ak yu mel noonu, maanaam waa Misra daal xëy xam nañ leen ci mazhab bi. Ñoom riwaaye bi nga xam ne moom lañ nekk di jël imam Malik mooy ne ndox bu fekkee dafa néew bu ca sobe su néew demee daf koy yàq. Loolu mooy liñ nekk jël imam Malik. Moo tax boo demee ca Risaala loolu la waxoon, mooy sobe si néew boo demee ci ndox mu ne daf koy yàq, ndax loolu mooy riwaaye Ibnul Xaasim, te Ibnul Xaasim riwaayam moom dafa mën a dëgër. Moo tax kon loolu mooy riwaay waa Misra ci mazhab imam Malik. Loolu kon boo xoolee moo dëppoonteeg mazhabu Shaafi'i, donte ñoom boobaa duñ caqale ci ndox mu néew wala boog limité wuñ ko, boog waxul ndox mu néew ni muy toll. Ñoom dañoo wax ne rek dañoo itlaq ndox mu néew daal bu ci sobe si néew demee daf koy yàq. Bu fekkee nag bëri na nag boobaa du ko yàq, mais leeruluñ xadd bi nga xam ne moo néew moo bëri, kon ñu ko mazhabu Shaafi'i di kii. Waaye li nga xam ne nag mooy riwaaye bi nga xam ne moom la waa Madina nettali jële ko imam Malik, mooy ne ndox moom li ko mën a yàqale mooy li ko soppi, maanaam moo xam dafa néew wala dafa bëri, li fekk soppeekuwul rek ndox mooma baax na. Xam soobee kon bu demee ci ndox mu néew teew ndox mooma baax na. Riwaaye bi nga mujjee wax na jàppal ne mooy li nga xam ne mooy mashhur ci mazhab imam Malik, nga xam ne moom la mutaaxiroon yi lëngal, moom la yaani madrasa al baghdadiya moom ñoom lañ loolu lañ lëngal ci mazhab imam Malik. Naka noonu Ibnu Wahb nga xam ne ci waa Misra la bokk it mooy li nga xam ne mooy mazhabam. Li nga xam ne nag mooy mashhuru mazhab bi nag moom ñu bëree bëri ci borom xam wax nañ ko, bokk na ca ku ci mel ne Lays Ibnu Saad ak ku ci mel ne Awzaa'i, ku ci mel ne Hasan Ibnu Salih, ku ci mel ne Daawud Ibnu Ali. Ñi ñëpp ay waroom mazhab lañ, ñëpp seen mazhab mooy ndox li fekk soppikuwul rek ndox moom baax na. Naka noonu nekk nañ ko jële ko ci ku ci mel ne Seydina Ibnu Abbas ak ku ci mel ne Abdullah Ibnu Mas'ud ak ku ci mel ne Saxiid ibn Musayyib ak Xaasim ibnu Muhammad ak Salim ibnu Abdullah. Te ñett ñi ma mujjee wax bokk nañ ci ñi ñu tuddee fuqahaa sab'a.
Bokk na li ñuy sukkandiku mooy xadis bi nga xam ne tam dafa wax ne almaau tahurun laa yunajjisuhu shay. Xadis boobu Abu Dawud nettali na ko, naka noonu Tirmisi nettali na ko, te itam nee na maanaam xadis la boo xam ne xasan la. Naka noonu Nasaayi nettali na ko, ñu jëlee ko ci Abu Saxiidin al-Xudri, mooy mu wax ne yéen salama dañ ko mas a laaj ne ko li ñu tuddee biiri budaata, maanaam am teen la boo xam ne dañ ko daan sànni ay xeeti ay médd ak yu mel noonu. Mu laaj ko ba xam ndax ndox moom laab na wala déet, moo wax ne almaawu tahuur laa yunajjisuhu shay, maanaam ndox moom laab na, dara du ko soppi. Kon war a xam ne ci lañ sukkandiku. Kon li nga xam ne moo koy soppi rek mooy loo xam ne dafa ne ba soppi couleur ba ak melo ak cafka ja, ndax boobaa moom ijma am na ci ne moom bu fekkee dafa soppeeku ci benn ci yi, boobaa laabatul. Léegi nag lépp loo xam ne agul foofu nag moom kon day war mu daal di yem ca la nga xam ne moom lañ dëppoo woon, te mooy ndox laab na, dara mënu koo soppi. Bu dee xadis bi tege moo wax ne wa xaddasani an Malik an Ishaq ibn Abdillah ibn Abi Talha an Xumaydata bint Abi Ubayda ibni Farwata an xaalatiha Kabsha binti Kaabi Malik, Kaab ibni Malik. Xadis bi imam Malik mi ngi ko jëlee ci Ishaq ibn Abdillah ibn Abi Talha, moom romoon nañ ko, mu jëlee ko ci Xumaydata bint Abi Ubayda ibni Farwa. Xumayda bint Abi Ubayda ibni Farwa, ni ko Yaxya waxee nii, boo demee ci Ibn Abdul Barr day wane ne ñuumte la, maanaam daf cee jum, ndax mboolem ñi nga xam ñoo nettali Muwatta dañoo wax ne Xumaydata ibnatu Ubayd ibni Rifaata ibni Rafia, maanaam Xumayda mi nekkul bint Abi Ubayda, waaye ibnatu Ubayd la. Ubayd moom nekk ibni Rifaata, Rifaa nekk ibni Rafia. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo wér, waaye ni ko Yaxya waxee nii loolu ñumte la. Xumayda mii nag soxna la woon ci Ishaq mii nii. Kon xadis bi Ishaq mi ngi ko jëlee ci soxnaam suñuy wax Xumayda. Am na riwaaya boo xam ne ñëwee mooy xaddasatni imraati Xumayda, loolu noonu la ko Ibnul Mubarak nettalee ca jëlee ko ci Imam Malik. Kon Xumayda mi soxna Ishaq mi la. Moom nag ñu ngi ko daan dàkkantelee Ummu Yaxya, ndax doomam ju góor ju tudd Yaxya. Moom nag ansaari la, madaniya la, fiqa la, bokk ci taabi'ayaat yi nga xamee ne asxaabu sunna génne nañu xadisam. An xaalatiha Kabshata binti Kaab ibni Malik. Nee na Xumayda mi moo ngi ko jëlee ci yaayam ju ndaw ju ñuy wax Kabsha binti Kaab ibni Malik. Li mu wax ne an xaalatiha war na ne mooy yaayam ju ndaw, loolu Ibn Abdul Barr nee na mennum Yaxya mii rek moom moo ko wax, waaye mboolem ñi nga xam ñoo nekk Muwatta tudduñ xan xaalatiha googu, dañoo wax rek daana xan Kabshata, mu daal di continuer. Kabsha mi nag Ibnu Hibbaan moom nee na ab saxaabi la, ab saxaabi la. Moom nag wa kaana taxta ibni Abi Qataadata al Ansari, maanaam Kabsha mii nii ki nga xam ne moom moo ko yoroon, moo nekkoon jëkkëram, mooy Ibnu Abi Qataadata, moo nekkoon jëkkëram. Moom nag mi ngi tuddoon Abdullah, kon jëkkëram mooy Abdullah Ibnu Abi Qatada. Am na sax ci nu sax yoo xam ne day def taxta wa kaana taxta Abi Qatada, xam day mel ne kon soxnaam wala boog jëkkëram moo nekkoon Abu Qatada, mais loolu ñumte la, waaye doomam moom moo ko yoroon. Moom sax loolu xaw naa am ay riwaay, ay wuute yu bëri bëri ci ndax moom Abu Qatada moo ko yor wala boog doomam moo ko yoroon. Waaye li nga xam ne moom la Ibnu Abdul Barr lëngal mooy ne doomam loon, comme ni mu ñëwee ci riwaay bii rek, Ibni Abi Qatadata, doom joon mi ngi tudd Abdullahi. Annaha axbaratha, maanaam Kabsha moom mooy nettali Xumayda mële, moo xam ne anna Aba Qatada daxala alayha fa sakabat lahu wadu'an fa jaat hirratun li tashraba minhu fa asqa laha al inaa xatta sharibat. Qalat Kabshatu fa ra'ani anzuru ilayhi fa qaala ataxjabina yabnata axi? Fa qaalat fa qultu naam. Fa qaala inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal innaha laysat bi najas, innama hiya min attawafina alaykum aw attawafat. Maanaam Kabsha mu nettali Xumayda ne ko Abu Qataada dafa mas a ñëw ci moom, mooy daxala alayha, dafa mas a ñëw ci moom, nee na mu daal koy wutal ndox mum jàppoo, fa sakabat lahu wadu'an, mu daal koy tànkal ndox ngir mu daal di jàppoo. Nee na bi muy jàpp nag, nee na am muus daal di ñëw, muus bi mu ñëwee nag bëgg naan, mu daal koy dëngalal ndab li, fa asqa lahal ina, mu daal koy dëngalal ndab li, mu daal di naan moom muus mi. Kabsha nee na mu gis ma ne maa ngi koy xool xoolu bi yéemu, maanaam ci li nga def nii dafa yéemu, ndax moom daa jàpp ne pour moom xëy na muus moom sobe la, kon bu naanee ci ndox mi waroo ci mën a jàpp. Mu ne ko ndax dangaa yéemu ci li ma def, yabnata axi? Mu ne ko waaw. Ci la ko waxee daan ne ko nag yéen salam nee na muus kat nekkul sobe, ndax moom dafa bokk ci at tawaafina, maa ñi nga xam ne dañuy dugg ci seen biir di jaxasoo ak yéen toujours. At tawaafina mooy ñi nga xam ne dañuy dugg seen biir jaxasoo ak yéen toujours.
Kon ci ñooñu la bokk, moo tax kon moom nekkul sobe. Kon xadis bi lenn rek lañ ciy déggee mooy ne muus laab na. Xam ne kon muus kon masalan bu fekkee dafa naan ci am ndox, ndox moomu bu la neexee mën nga caa jàpp, kon desaan laab na. Kon muus nekkul sobe. Li mu teg ne xaala Yaxya xaala Malikun la ba'sa bihi illa an yura ala famihi najasa. Maanaam imam Malik moom d'accord na ne muus laab na, waaye daf koy tënk ci sartu nga bañ a gis sobe ci gémmiñam. Maanaam day wax ne masalan bu fekkee masalan da nga gis muus gis sobe ci gémmiñam, booba dañ koy yan ca xaala booba. Xam masalan da nga koo gis masalan muy dem ca ndox ma di naani, te fekk ba muy dem booba sobe mi ngi ci gémmiñ, ndax muus da lekk sobe. Kon yooyu jamono kon ndox moom bu ci naani ndox moomu kon laabatul, ndax sobe sax nga gis ci gémmiñ ga ca ngay jàpp. Waaye daal li nga xam ne moom ngay jàpp mooy jumhur dañuy jàpp ne moom muus laab na, tuuti dul tënk bi nga xam ne mooy imam Malik tënk, ndax tënk bii ci Malik tënk ni am na ñoo xam ne d'accord ci. Amaa daam na xadis ba dafa itlaax ne muus laab na, kon waxataa bu gisee sobe ci gémmiñam it loolu deesu ca jàpp, allahumma lu dul ndox ma dafa soppeeku ba nga gis ne soppeeku na. Xadis bi ñëw na ci ad-Daaraqutni mu jële ko Sayyidatuna Aïsa mu wax ne innaha laysat bi najas hiya ka baadi ahlil bayti. Xaakim nettali na ko mu jële ko ci Abu Hurayra ci beneen tariq mu wax ne alxiratu la taqtahu salaata innama hiya min mataail bayti. Wasfu yooyu yëpp kon day wane ne muus ngir jaxasoo gu bëri gi muy jaxasoo gu nit ñi day tax kon ñu def ci benn ruxsa. Moo tax kon waxataa boo gisee sobe ci gémmiñam teewul dañuy jàpp ne laab na ba keroog muy soppeeku ñu xam ne di soppeeku na. Loolu la yenn ci war a xam-xam wax. Waaye nag loolu ki nga xam ne moom moo wutee ci muus mooy ku mel ne Abu Hanifa, donte sax loolu sax ku mel ne dongam bu siiw bi ci Abu Yusuf moom d'accord ci. Abu Yusuf dafa ànd ak jumhur ci ne muus laab na. Kon loolu jàpp ne mooy mazhabu jumhur, mooy mazhabu imam Malik, mooy mazhabu Shafii ak seeni donga, mooy mazhabul Awsaa'i, mooy mazhabu Hasan ibni Salih ibni Hay, naka noonu mooy mazhabu Abu Yusuf. Kon day mel ne kon Abu Hanifa ak ay dongaam yi ci des ku mel ne ñoom Sufar ak Muhammad ibn Hasan Shaybani ñoom ñoo ca wuute. Léegi nag xilla bi nga xam ne moom la ko layale ci laabugu muus mooy li mu wax ne dafa bokk ci yi nga xam ne maanaam dañuy dugg ci seeni biir lu bëri bëri, min at-tawaafina aleykum aw at-tawaafaat. Xilla bi mazhab bi bokk na ci li ñuy layee ngir wane ne kon xaj moom it laab na. Ndax bi gaddi nasar ci masalan lépp luy dund laab na comme ni ko mazhab bi di waxee, waaye maadaama muus mi laab na te ñoom Shafii ak ñu mel noonu d'accord nañu muus laab na, te xilla bi tax mu ne laab na mooy dugg gi mu dugg ci biir nit ñi, ñu ne kon xaj it mënees naa sukkandiku foofu ci ne laab na, ndax xaj moom it noonu lay jaxasoo nit ñi comme ni ñu ko xamee. Mu ne ko mazhab bi xëy na danañ ci ñëw sax bu ñu àggee ci xadis boobu, mais xadis boobu xam ne dafa wax ne ab xaj bu fekkee dafa xab ci ndoxul kenn ci yéen na ko tuur, ida shariba al kalbu fi inaa'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Xadis boobu ci la ku mel ne imam Shafii ñoom di sukkandiku ngir wane ne xaj moom laabul, daa ci xiyaas lu mel ne mbaam xuux wala mel noonu. Waaye mazhab bi bokk na dañuy sukkandiku ngir raddu leen mooy ne xaj xilla bi nga xam ne moo nekk ci muus muy jaxasoo gi muy jaxasoo nañ lu bëri bëri tax mu laab, loolu mi ngi ci biir xaj. Am na yeneen dalil yoo xam ne moo nañu sukkandiku yoo xam ne muñ càggee foofa incha allah danañ ko leeral. Kon mbokk yi day mel ne yaakaar naa ma def naa taxawlu foofu, mel na ne leçon bi xaw na gudd, xaw na lëj, xaw na jaxasoo, waaye lu ci dëng rek ñu koy tuub di ko jégalu, lu ci jub ñu santee ko Yàlla. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kon jërë ngeen jëf ba ajuma ak jàmm incha allah.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.